Mu soog a indi fi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan.
Jinne ak jaan.
Jinn ak jaan.
Kon ñoom ñoo fi jógee, Aadama doog ñëw.
Ah, léegi nag ñoom nag ñoo dikk, ñoom ñoo fi jógee, Aadama soog a ñëw, ñoom nag ñu dikk nag.
Waaw, ñoom seen ñëwin ak seen nekkin laa soxla, laa bëgg a dégg.
Barakallahu. Jinne yooyu ak jaan yooyu ñoo jiitu ci kaw suuf di fi dund. Yàlla jox leen charge, responsabilité, ñu war a jaamu Yàlla comme bi mu jox ñun nit ak jinne.
Ah, kon dañ leen a joxoon pour ñuy jaamu.
responsable Ñuy jaamu Yàlla suñu bopp la, am diine, war a jaamu Yàlla. Bi ñu nekkee jaan yi, xeetu jinne bi ñuy wax jaan, parce que ñaari xeetu jinne lañ. Maa ngi koy wax ci benn waxtaan barki démb fan yële, Yàlla dafa mas def ma tëdd, ñu wan ma leen. Jaan yi Wallahi lazi laa ilaha illa hu, ñu wan ma leen.
ak jaan yooyu. Est-ce que
Jaan yooyu dañoo développé, am moyen, am xam-xam, am doole, daal di bënn ay dex, gën a bay suuf si, développé ko, daal di beew, bàyyi jaamu Yàlla. Jinne yi di leen waar: yéen da ngeen a beew, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ah li ngeen di def nangam nangam. Sonal leen, sonal leen, mu jigi jaan yi xëy benn bis envoyé ay armée dem monter leen garde, ku génn ñu rey ko. Jinne bu génn jaan yi rey ko.
Est-ce que
Loolu lañ leen massacré ba jinne yi jeex. Yàlla yebal benn groupe malaaka, neen dem leen ngeen rey jaan yi ba ñu jeex.
Ñoom ñoo rey jinne yi, waaye ñoom malaaka yi rey leen.
Malaaka yi rey leen. Malaaka yi dikk rey jaan yi ba ñu jeex. Mu des benn jaan bu jigéen boo xam ne xale la woon instant boobu, mais am na nu mu def ba dugg ci laafu malaaka te malaaka bi du ko yëg, parce que ñoom yëpp ay jinne lañ. Maanaam malaaka du rab, du matière, leer la, jinne safara la. Kon ñoom ñoo xaw a bokk nature. Moom safara mën naa làqatu ci biir leer te leer gi du ko yëg.
Dëgg la.
Bu ko imaginer nit kuy nekk ku ay nekk ko yor chair.
Di dox, waaw.
Di dox, ñëw bootu ci ginnaaw nit, laxasu ci moom te nit ki yëgu ko. Yëgal ni ngelaw lu dugg ci ngelaw la wala leer gu dugg ci leer.
Waaw, mën na bañ a feeñ.
Mën na bañ a feeñ, mën na ko bañ a yëg. Bi ñu demee ba jóge foofu ba dem ci beneen dimension bi ñu nekk, jóge nañ suuf si dem ci beneen position boo xam ne ñoom malaaka yooyu fa lañ dëkkoon, ci lañ soog a gis jaan bi ni cëpp, te foofu kenn du fa rey.
Allahu akbar.
Ñu ne Yàlla lu ñuy def? Mun leen kon bàyyi leen ko fa, ñu wàcc ko fa. Jaan boobu moom moo tudd Liisa, mooy yaayu Iblis.
Mu mos ci rek ci mbindaafon yi nga xam ni moom la Yàlla njëkk bind ci kaw suuf. Yaa ngi ci tolloon ci ba léegi egguñ ci maam Adama. Ñu ngi woon ci jaan yeeg.
Dinosaures yeeg.
Dinosaures yi nga xam ne moom la Yàlla njëkk a wàcce ci kaw suuf, ñu nekkoon fi. Mu jële leen fi nag, war a fi indi yeneen mbindaafoon muy ñun, wala avant ñun am na leneen du fi ñëwaat, ñu doog a ñëw.
Aha, barakallahu. Xaaj Njaga, Yàlla yàkkamtiwul, dafa jël temps ci préparer monde bi ñuy dund ñun tey. Ñun ñooy le dernier des survivants ci planète bi. Ñun ñooy ñi mujj ñëw.
Ñun nit.
Ñun nit ñi. Ba pare rawatina suñu génération yi ñi nga xam ñun ñi nga xam ñoo fekk technologie. Ñoo ñëw fi ñaata milliers d'années àddina bi mi ngi am, nit ñiy judd, di màggat, di sanc ay kër, di guerre, di juboo, di takk ay soxna, yonent yi woote, nit ñiy weddi, te courant amul, oto amul, avion amul, rajo amul, téléphone amul, dara amul, technologie zéro, zéro. We paaka weñ munuñ cee paaka, munuñ cee paase paaka ak jaasi.
Ci weñ.
Ci weñ, loolu lañ mën.
Loolu lañ ci mën defar.
Bay dund, rëbb, lekk, nit ñi di dund ay junni at, ay junni at. Ñu jékki-jékki benn 3 siècles rek, 3 siècles rek, frrr, ñu agsi ci avion yi naaw. Nit ñi ka nekk ba Makka, ka nekk Jérusalem di waxtaan, di gisante, ki nekk Sénégal, ka nekk New York, toog ni ku nekk yor sama ngay gis sa morom ngeen di waxtaan. Loolu waxi dof la. Loolu jamono yonent bi boo ko waxoon dañ naan la yow wéroo. Xaaj nga xamoon yonent bi toog naa saaba yi di leen expliquer mujj jamono, di wax ci technologie.
Ah, moom yonent bi.
Yonent bi di leen ne mujj jamono di ngeen gis weñ yi di wax. Dafay dem ba mujj gi nit ñi dañuy jëm ay picc weñ yoo xam ni ay téeméeri nit dañ ciy dugg, muy yóg ak ñoom ci benn bëccëg yóbbu leen Jérusalem.
Ci yonent bi.
Da ngay gis nit ku toog Màkka ak ki toog Jérusalem ñuy gisante di waxtaan. Maanaam si bi muy expliquer yooyu ba pare, benn silence de mort moo am, ñëpp a noppi.
Di ñaan sa góor gi muy xelam.
Loolu est-ce que seet na yi muy wax?
Waaw.
Imagine période boobu, loolu ab dara amul, nga nit ñi nga xëy benn bis ni bëcc rek naa nit ñi voilà dina am benn jamono boo xam ni nit ñi di jël ay picc weñ, ay téeméer nit yéeg ci muy naaw ak ñoom, ki nekk Makka, ki nekk Jérusalem di waxtaan di gisante. Kii dañu naan mais sa waay, est-ce que kii Y a quelque chose qui ne va pas chez lui.
Est-ce que waaw. Ouais.
Mais benn silence la am, gars yi jóg, ñii ku nekk dem, ñii jaaxle, ñii désolé wu, ñii xaw a am ay jaaxle jaaxle yu ndaw ci seen bopp. Ndeysaan, il comprend pas. Moo tax Abu Bakr Sadiq léeg-léeg dañ nga naan ni ko yonent bi moo wax nanga, mu ne bu dee moo ko wax dëgg la. Bu dee moo ko wax, boo ko déggee, bu dee moo ko wax dëgg la, mooy li mu wax jaaxal na ko. Xam nga njagaa waxtaan rek mu ne ko dëgg la, waaye njagaa wax sànq ma ne ah, bu dee moo ko wax dëgg la, mooy li nga wax jaaxal na ma.
Wallaay.
Waaye man xam naa ni yow boo ko waxee rek Xam na loolu.
dëgg lay doon, wallaahi.
Xam na ni bu ko waxee rek dëgg la. Baarakallahu, alhamdulilah. Moo tax Yàlla noonu la commencé àddinaam bi, construire la planète Terre, fexe ba indi ci ndox moom Yàlla, fexe ba indi ci gàncax, fexe ba inventé ay fruits. Yàlla ba nañu bàyyi ñuy dunde ñax.
Wallaay.
Li nag yi lekk, bëy yi di ci lekk, mbaam yi di ci lekk, Ñu it ñu ciy lekk di dund.
ñu ciy lekk.
Lekk añ bi nga yëy ci ñax, dem toog naan ndox, dem sa yoon. Reer jot nga yëy ci ñax mi, naan sa ndox, dem sa yoon. Ndékki jot nga yëy ci ñax mi, amul changement, ñax rek ñax. Parce que nag moom lay dundee te il se plaint pas. Il se plaint pas. Nag bu lekk ñax jot lekk ci day lekk ci ñax ba suur, dem tëdd. Di duññi, nekk à l'aise, tëdd moom nelaw. Bu subaa mu xëy ndékkee waat ci ñax mi, bu ngoonee mu reere waat ci ñax mi, te du kaas.
Toujours ñax.
Te du kaas.
Wallaahi.
Te du jàmbat, du kaas. Moom daal bu xiifee dina la moo indil ma sama ñax, nga indi ko ñaxam mu lekk, pare na ci. Nit nag Yàlla jox na ko yàpp ginaar, jox ko yàpp giléem, jox ko yàpp bëy, jox ko yàpp xar, muy kaas. Ñu jox ko ay légumes, jox ko ay mango, jox ko ay fruits, jox ko ay orange, jox ko mandarine, jox ko clémentine, indil ko banana, indil ko mango, indil ko ay goûts yu variés, muy kaas.
Muy kaas rek.
Ñu indil ko ay céréales, ceeb, indil ko dugub, indil ko nangam, indil ko ay lujum, muy kaas, muy ñaxtu rek: du ma lekk lii, bugguma lii, sama lii dafa nangam, man ceeb damaa soof, man yàpp nag dafa dëgër, man yàpp xar dafa bëri graisse, man yàpp bëy dafa xeeñ, man yàpp ginaar saful dara. Maanaam toujours day kaas rek, day critiquer rek. Pourtant n'empêche que Yàlla découragé wu, continue di ko jéem a di seet naan quoi léegi kon orange ngi nii, ah orange bi moom dafa xaw a kii rek, dafa gazé, ah kon clémentine ngi nii, ah non, clémentine moom dafa lewet, ah kon pamplemousse ngi nii, pamplemousse moom dafa wex. C'est-à-dire moom lu Yàlla lu mu indi rek, maanaam Yàlla bu doon jommi dina toog jaaxle ni waa man lan la lan Lan la?
Kii moom lan la? Lan la bëgg?
Donc Yàlla dafa jël temps pour bëgg ñu am épanouissement, bëgg ñu am ker gu sedd, am ndox yu sedd, am ndoxu rivière, am ndoxu géej ñu ciy jàpp ay jën, mu wutal ñu ndoxu dex, ñu bu leen naan bii dafa saf xorom, di leen naan ndoxu dex, ma indil leen a dex, ngeen am naan ndoxu dex, mu nekk ndox bu sell bu laab, ngeen ciy sangu. Mu defal ñu ay keru garab, defal ñu ay xunt, créer ay vallées, créer ay repères yu ñu mën a orienté woo ci kaw planète bi. Jël temps di liggéey pendant des milliards d'années. Yàlla jël temps di liggéey rek pour bëgg ñu mën fee dëkk à l'aise.
Ndeysaan.
Bu ñu fa dëkkee ñun, sabaroo, xeex ak rayante lañ fiy dëkkee, tuurante deret, ŋàññante, tamante dëmm, waxante wax ju ñaaw, loolu lañ fi nekkee ñun.
Wallaahi wallaahi.
War nañu Yàlla. Ñun ñëpp war nañu Yàlla.
Wallaahi.
Ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun, Yàlla kóllërante na ak yow, jëflante ak yow ci ruq loo xam ne yow Yàlla suturaal na la, dimbali na la, taxawu na la, nga war ko.
Wallaahi.
Ñun ñëpp dañoo war Yàlla.
Wallaahi.
Mais taxul Yàlla découragé, taxul mu jéppi ñu, taxul mu bañ ñu, taxul mu détesté ñu, te loolu mu continuer di ñu bëgg, di am ci ñun ñeewante.
Ndeysaan.
Sëñ bi, kooku ban mbindeef moo àttan lool ku dul Yàlla subhanahu wa taala?
Wallaahi.
Lan moo tere nit ñi bëgg Yàlla?
Jalla wa ala.
Lan moo tere ñu bëgg Yàlla? Lan moo tere ñu am passion ci Yàlla moom? Yàlla moom noonu la liggéeyee planète suufam bi, le Triacé, le Crétacé, le Tertiaire, ay génération après génération, mu indi ay jën tukkal àddina boobu, indi les gastéropodes, muy les, comment dirais-je, mooy les lu mel ni xeetu coxalaan ak junxoob ak yooyu fi jëkk dund. Mu tukkal àddina boobu, créé waat yeneen bindeef ba si yàgg reptiles yi commencé génn, maanaam lu mel ni ay mbëtt ak ay barak yooyu. Mu dem ba si yàgg mu tukkal àddina Da koy far.
Da koy far.
Moom la ñuy wax les cinq extinctions de masse, cinq grandes crises biologiques. Noonu la Yàlla tàmbalee àddina. Bu ko defee ba si yàgg mu tukkal àddina boobu, indi dinosaures yi ñoo mujje y a 75 millions d'années bañ fi jógee ak léegi dinosaures yi. Yàlla xëy tukkal àddina boobu. Moo tax Yàlla ne interpellé leen.
Ndeysaan.
Ni siiru fil ardi.
Ndeysaan.
Dox leen ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Ñu ko Yàlla kan muy yéen les anthropologues, les paléontologues, les archéologues, siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fanzuru, seet leen, kayfa bada al xalqa, naka laa débuté la création.
Wallaahi.
Siiru fil ardi, dox leen ci kaw suuf, fanzuru, gas leen, génne leen yaxi mbëtt yi dee woon, génne leen yaxi dinosaures yi dee woon, génne leen, suli leen le Tiktaalik, mooy jën bi nga xam ne moo njëkk a génn ci géej gi dox ci kaw suuf si. Xool leen Naka laa débuté sama création bi ak naka laa créé indee génération bu ultime bu mujj bi. Kayfa yubdihu llahu xalqa summa yuxiduhu. Mu dellu reprendre ko, mooy mu tukkal àddina boobu indi beneen. Summa yuxiduhu. Kayfa yubdihu llahu, naka la Yàlla débuté la création. Donc noonu la Yàlla ko ma tàmbalee création bi. Ba fi dinosaures yi jógee, ñu toogaat ay millions d'années, àll bi ni naat, meññet yi meññi, picc yi di naaw, rab yi fees dell ci kaw suuf, dex yi di dox, fleuve yi ball, géej gi fees dell ak ay jën, fleuve yi ball ba fees dell. Malaaka yi ni Yàlla, waaw, sa xéewal yi ndax doo ut jaam bu ko jariñoo? Ndax ñoom duñ ko lekk, soxlawuñ ko. Yàlla neen ah kay, dinaa indi doomu aadama.
Ndeysaan.
Dina am ku ma indi, bu dikkee pour moom laa koy préparer, moom laay préparer, parce que gis nañ ni Yàlla mi ngi développé suuf si rek, fruits yi di ñëw, rab yi di ñëw, till yi, géwël, kéwël yi, nag yi, bëy yi, xar yi, gaynde yi, bukki yi, nga xam ne pour seen épanouissement wu bët la, di xool gaynde naan ak rafet, ñu dugal ko ci case, xool bukki bi di curiosité wu doomu aadama. Yooyu yëpp pour excitation wu xelu nit, pour nit am ay plaisir yoo xam ne bokkut ak plaisir nafs bii, mais plaisir émotionnel. Su yow contempler les eaux, xool gaynde yi, xool golo yi, xaqataay, reetaan, ñibbi. Pour ce plaisir Yàlla defaral la loolu.
Ndeysaan.
Nga ñëw xool golo gi, sànni ko orange, banaan, mu capté ko, nga xaqataay dem ñibbi. Caat te coono bi Yàlla daj ci yow la daj ci golo gi.
Wallaahi wallaahi, moom la daj ci muus mi.
Moom la daj ci muus mi.
Wallaahi.
Mu préparé loolu pendant des millions d'années ba mu baax, le bon moment, mu soog a décider ni mu soog a indi fi ñaari xeetu jinne bu ñuy wax jinn ak jaan.
Jinne ak jaan.
Jinn ak jaan.
Kon ñoom ñoo fi jógee, aadama doog ñëw.
Waaw, léegi nag ñoom nag ñoo dikk, ñoom ñoo fi jógee, aadama soog a ñëw, ñoom nag ñu dikk nag.
Waaw, ñoom seen ñëwin ak seen nekkin laa soxla, laa bëgg a dégg.
Baarakallahu. Jinne yooyu ak jaan yooyu ñoo jiitu ci kaw suuf di fi dund. Yàlla jox leen charge, responsabilité, ñu war a jaamu Yàlla comme ni mu jox ñun nit ak jinne.
Ah, kon dañ leen a joxoon pour ñuy jaamu.
responsable Ñuy jaamu Yàlla suñu bopp la, am diine, war a jaamu Yàlla. Bi ñu nekkee jaan yi, xeetu jinne bi ñuy wax jaan, parce que ñaari xeetu jinne lañ. Maa ngi koy wax ci benn waxtaan barki démb fan yële, Yàlla dafa mas def ma tëdd, ñu wan ma leen. Jaan yi Wallahi lazi laa ilaha illa hu, ñu wan ma leen.
ak jaan yooyu. Est-ce que
Jinne yi dañoo xonq cur, maa ngi leen gis, ñaar rek laa ci gis, ñu ngi wër benn pax, mais jaan yi dañoo gris. Xam nga Alaaji Ibu Saaxo ni mu daan wax ni jaan ya dañoo yor jëmmi kanaara ak bopp nit.
Waaw.
Ci laa ko gëmee.
Waaw, Alaaji Ibu Saaxo daana ko wax, daana ko wax.
Ci laa ko gëmee, bi ma ko gisee laa ko gëm dëggantaan. Effectivement jaan bi, mais couleur bi gris la yor, mais ndëggu yi dafa gudd, ndëggu yi, ndëggu, xam nga ndëggu?
Ndëggu, waaw, mooy ndëggu tànk bi.
Tànk bi dafa gudd, mais mu xaw a am kollu tuuti. Pourtant nag rëyuñu ci ni ma la gisee ci jëmm, rëyuñu, nekku ñoo amuñu taayu nit, mais ñi ngi daw ñoom ñaar di wër benn pax. Jaan yooyu dañoo développé, am moyen, am xam-xam, am doole, daal di bënn ay dex, gën a bay suuf si, développé ko, daal di beew, bàyyi jaamu Yàlla. Jinne yi di leen waar: yéen da ngeen a beew, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ah li ngeen di def nangam nangam. Sonal leen, sonal leen, mu jigi jaan yi xëy benn bis envoyé ay armée dem monter leen garde, ku génn ñu rey ko. Jinne bu génn jaan yi rey ko.
Est-ce que
Loolu lañ leen massacré ba jinne yi jeex. Yàlla yebal benn groupe malaaka neen dem leen ngeen rey jaan yi ba ñu jeex.
Ñoom ñoo rey jinne yi, waaye ñoom malaaka yi rey leen.
Malaaka yi rey leen. Malaaka yi dikk rey jaan yi ba ñu jeex. Mu des benn jaan bu jigéen boo xam ne xale la woon instant boobu, mais am na nu mu def ba dugg ci laafu malaaka te malaaka bi du ko yëg, parce que ñoom yëpp ay jinne lañ. Maanaam malaaka du rab, du matière, leer la, jinne safara la. Kon ñoom ñoo xaw a bokk nature. Moom safara mën naa làqatu ci biir leer te leer gi du ko yëg.
Dëgg la.
Bu ko imaginer nit kuy nekk, ku ay nekk ko yor chair.
Di dox, waaw.
Di dox, ñëw bootu ci ginnaaw nit, laxasu ci moom te nit ki yëgu ko. Yëgal ni ngelaw lu dugg ci ngelaw la wala leer gu dugg ci leer.
Waaw, mën na bañ a feeñ.
Mën na bañ a feeñ. Mën na ko bañ a yëg. Bi ñu demee ba jóge foofu ba dem ci beneen dimension bi ñu nekk, jóge nañ suuf si dem ci beneen position boo xam ne ñoom malaaka yooyu fa lañ dëkkoon, ci lañ soog a gis jaan bi ni cëpp, te foofu kenn du fa rey.
Allahu akbar.
Ñu ne Yàlla nu ñuy def?
Mun leen kon bàyyi leen ko fa, ñu wàcc ko fa. Jaan boobu moom moo tudd Liisa. Mooy yaayu Iblis.
Moom moo jur Iblis.
Waaw.
Kon su ma la déggee, El Hadji, parce que damay dégg ci histoire léegi ñu wax ni yonent Yàlla Aadama bi ko Yàlla bindee ba noppi ba dugal ko àjjana bi seytaane di jax-jaxal Xawa, dafa dugg ci biiru jaan.
Waaw.
Dafa dugg ci biiru jaan, jaan di dugg àjjana. Moo ko génnee àjjana moom
Tout à fait. Xam nga jaan boobu jaan la. Jaan bii xeetu jinne la, seen tur moo tudd jaan, mais du ñu ay jaan.
D'accord.
Mais ay jinne la yu ñuy wax jaan. Mi ngi mel ne chinois yi ñun leen chinois, wolof yi ñun leen jaan, pël yi ñun leen nangam. Ñoom si race boobu jaan lañ leen di wax ni xeetu jaan la. Mais nekkuñu ay jaan nii. Mais jaan bi Iblis jël moom jaan la bu dëkkoon biir aljana, parce que boobu aljana ba Aadama nekkoon ak Hawa, moo fa nekkoon ak jàmb ak jaan boobu. Iblis mënu fa woon dugg, mais jaan da daan génn di dugg. Moo tax mu sol ngelaw, mu nekk ngelaw moom Iblis.
Dugg jaan.
Ŋaang mu dugg ci gémmiñ gi, mu sol mu dugg. Moo tax jaan.
Kon boo ko teg lii sa bi jur.
Ñoo déedéet. Jotuñu dara.
D'accord.
Ñooñoo mag 100 000 yoon. Booba jaan boobu ak ñooñu ñëpp amaguñu.
D'accord.
Lii sa boobu nag nekk ci seen biir malaaka yi foofu di génnee awraam, te malaaka du gis awra. Xamu ko. Ñuy daw mu sonal leen ci loolu. Mu jigi benn malaaka jël benn gëlu safara sànni ko ko, ne ko la ko sànni rek mu dugg ko rek, jaan bi ëmb.
Allahu akbar.
Doom ji juddu di Iblis, jaan bi dee, muy Siisa. Ñu ne ibnu Liisa, doomu Liisa mooy Iblis.
Iblis, ibnu Lisa.
Ibnu Liisa. Donte ni dana firi ki ñu dàq, ki ñu dégradé, ki ñu béj ñi, ki ñu wàcce, mais doomu Liisa la. Liisa boobu moom la ñuy tuddee Isis ñoom.
Mooy Isis.
Mooy Isis. Dañaa la c'est un dieu venu des étoiles. Isis ak Osiris ak Isis, Aris, Osiris, yooyu yëpp ay maam lañu ak ay baay ci Iblis. Iblis moo ko indil nit ñi, jox leen ko, ñu leen ñii ay yàlla lañ, jëleen leen jaamu. Moo tax ñu naan la c'est des dieux venus des étoiles. Le premier pharaon d'Égypte fii Osiris, c'est un dieu venu des étoiles. Dans l'Égypte antique loolu lañ lay wax. Le premier pharaon d'Égypte, c'est un dieu venu des étoiles. Gis nga tombe bi. Allahu akbar.
Mais lii Alaaji, lii nag du neex a dégg nag.
Effectivement, egg guñ ci pyramide yi, parce que jaani yooyu ñoo construire pyramide yi ngay gis. Jaani yooyu, jinne yooyu. Pyramide yi ngay gis en Égypte, sur le plateau de Gizeh.
Parce que maa ngi la bëggoon laaj sax, ma dama xam naa ni waxtu yooyu ñuy njett, mais maa ngi la bëggoon laaj même tabax yooyu nga xam ne ña nga Égypte tey. Lan moo ko fa def ak lan moo ko fa indi ak yan jamono la fa nekk, yëpp bëggoon naa ci ñëw, mais comme waxtu waa ngi dem. Te ñi ngi dugg ci histoire. Fokk di nga ci xam naa di nga ci ñëw.
Incha allahu. Xam naa kon peut-être xëy na loolu dañ koy bàyyi ba prochaine émission.
Ñu dugg ci.
Ñu bañ ci yaat, damay bañ ñu dagg ko.
Waaw, parce que Nga leeral ko ba mu leer.
bu ñu ko tàmbalee. bañ a dagg, voilà. Incha allahu. Iblis, jaan yooyu construire nañ construction yooyu, mooy ñoom fi doon junne, mooy jinne yooyu. Def nañ construction yooyu ci kaw suuf si. Muy pyramide yooyu ci lañ dëkkoon. Moo leen ci lañ daan moyens yi ñu daan utiliser pour di voyager dans l'espace. Moo tax dañ lay wax ni la am na benn tombe bu ñuy tuddee Makbara dans l'Égypte antique, ñoom noonu lañ koy waxee. Makbara al-Zowari. Maanaam muy xabru al-Zowari, muy xabru gan gi. Tombe, la tombe du visiteur.
Xabru gan yi.
Waaw, la tombe du visiteur. C'est connu dans l'Égypte antique, xam nañ ko. Benn tombe boo xam ne dañuy benn gan bu fi ñëwoon la, maanaam gan googu dëkku ci ko suuf si, dafa jóge woon ci asamaan si ñëw. Ñu moom la ñuy tuddee un dieu venu des étoiles, maanaam yàlla ju jóge ci asamaan si ñëw. Tombe boobu gis nañ ko, dinaa ci ñëw ci loolu prochaine kii.
D'accord.
Iblis boobu noonu la nekkee, mu juddu nag nekk fa ci biir malaaka yi, ànd ak ñoom ñu koy jàngal.
Ñu koy jàngal.
Ñu koy jàngal ñoom malaaka yi, nii ngay doxale, nii ngay waxe, nii ngay jëfe, nii ngay jaamoo yàlla, di ko wan ni muy jaamoo yàlla. Mu ànd ak ñoom, mais bokkuñu.
Parce que moom du malaaka moom.
Moom li mu doon ak ñoom li ñu doon bokkul. Ñoom xamuñu désobéir te moom daa xam désobéir. Ñoom amuñu rëy te moom dafa amuk rëy. Ñoom xamuñu bakkan te moom daa xam bakkan.
Dëgg la.
Xamoo ni njaga mbon, Yàlla créé wu ko.
Ah kay.
Yàlla sàkkul bon de.
Ah, loolu nan laa ko mën a déggee? La moo tax kon diggante mbon ak mbaax.
Bon mi ngi juddoo ci diggante xéewali Yàlla ak bakkan.
Fa la bon juddoo.
Fa la mbon juddoo. Mbon foofu la génne, ñun ñoo ko togg.
Mais du lu Yàlla te créé.
Du lu Yàlla créé. Yàlla créé wul mbon ni acca baax a ngi nii, defar naa mbon, mbon a ngi nii, leneen mbon. Déedéet. Yàlla daf ñoo jox bakkan, ñu xam plaisir, xam bànneex, mu jox ñu ay xéewal. Suñu plaisir ak suñu bànneex ak xéewal yi tax ñu beew. Mbon judd.
Moo jur mbon.
Looloo jur mbon.
Dégg naa la.
Iblis dafa am bakkan, xam bànneex, xam plaisir. Yàlla defal ko ay xéewal, jox ko ay garaat, jox ko ay daraja, jox ko ay maqaama, mu falu ci kanamu malaaka yooyu nga xam ne ñoo ko yar. Mu dem ba nekk seen kilifa. Malaaka yi muy yilif mooy malaaka yi nekk première asamaan. Damay gis ne ñu ne defe ne gis naa benn xale di wax ni ma, ku ma wax ni ma malaaka yi nga xam ni danga ni xamuñu sax waa suuf. Yonent bi moo tax ñu bind ñëpp. Malaaka yooyu xam nañu leeru Seydina Muhammad, mais xamuñu ko ci turu Seydina Muhammad, ci beneen forme lañ ko xam. Maaye malaaka yooyu xamuñu existence waa àddina, ay nit xamuñu ñooñu. Ñoom leeru yonent bi rek lañu xam. Te xamuñu ko yow comme ni nga ko xamee, bokkul nature bi ngeen ko xamee. Boo fa demoon naa leen Seydina Muhammad, dañ naan la kuy kooku, xamuñu ko. Ñoom ci beneen tur lañ ko xam bu bokkut ak bi nga xam. Ca leer la rek foofa ci ñoom.
D'accord.
Ku ñu xam di ko màggal, di ko célébrer comme ñun nit ñi niñ koy defee, te Yàllaa ñu ko sant. Parce que malaayika ci asamaan yépp loolu lañ daan def. Di julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla it ni yéen it, yéen it def leen ni seen nawlay malaaka yi, yéen it di leen julli ci yonent bi waay waay. Yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi Daf la jiital, moo tax mu wax ne leen, hé, yéen di yéegu leen li xew yéen nit ñu ni ko lan?
wa sallimu taslima.
Inna Allaha, man Yàlla, wa malaayikatoo, ak samay malaaka, yusalluna ala nabi, dañuy julli ci yonent bi de.
Wallaahi.
Ba pare nag soog la interpellé ne hé, yaa ayyuha allazina amanu, yow ki xam ne nga gëm nga. Waay waay, sallu alayhi, waay julli ci moom.
Sallallahu alayhi.
Ndax mooy tax nga mucc. Mooy tax nga sauvé. Mooy tax Yàlla yërëm la. Loolu la malaaka yi daan def ci beneen forme bu bokkut ak bi nga koy defee. Nan la Yàlla jullee ci yonent bi? Nan?
Waaw, loolu tam laaj.
Ñoom duñ ko xam. Malaaka yooyu naka lañ doon jullee ci yonent bi? Formule yooyu doo ko am. Te ñoom façon bañ ko doon defee du woon ay kàllaama. Ñoom dañ doon jullee ci yonent bi, du woon ay kàddu yu ñuy wax, du nekkul dañ naan allahumma, génnee benn formule verbale. Parce que wax dafa terre à terre, dafa limité, mënul lu bare, wax mënul lu bare.
Dëgg la.
Wax mënoo cee màggal Yàlla, wax mënoo cee kañ Yàlla, wax mënoo cee sant Yàlla, wax mënoo cee def dara Yàlla ci wax. Mënul nekk, c'est impossible.
Kon jëf lay doon.
Jëf la, mais yow da nga koy souhaiter rek. Ci wax da nga ko souhaiter rek. Alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla daal moo yeyoo cant. Yow santoo Yàlla ba léegi di.
Da nga koo wax rek.
Da nga ne Yàlla moo ko mérito.
Waaw, maa da nga wax li mérito, mais dafa goo.
Dafa ko, merci. Ah Ndiaga nag, yow vraiment mérito nga ñu sant la, ah yow war nañ laa gërëm, yow ku ñu war a sant nga.
Mais sant goo.
Mais ba léegi santaguma la.
Léegi kon lan la ñuy sant kon?
Voilà, c'est ça le problème. Ñun loolu rek la ñuy def nii. Ñun dañ naan rek alhamdulilah, ah subhanallah, sellal naa Yàlla. Noo ko sellale? Tur rek wax yi rek a wax. Tudd naa sellug Yàlla gi.
Mais kon nan lañ koy defee, alaaji?
Ah, ci tawaaf. Ñoom ci tawaaf lañ ko doon def. Mais tawaaf boobu dafay décrire ay mouvement la yoo xam dafay décrire ay sabba. Wa taral malaayikata taafiina min hawlil
arsh. Wallaay, maa ngi gis ci commentaire yi am kuy bind naan nan malaaka yi nan la ñuy jullee.
Voilà, xam nga malaaka yi bu ñuy def tawaaf yooyu di sabbal Yàlla wala ñuy julli ci Yonent bi, day générer benn son. Son boobu boo ko déggoon da ngay dee ndax neex.
Allahu akbar.
Chettt Njaga.
Ndeysaan.
Bis boo doxoon ba Yàlla may la nga dégg malaayka yi ñuy sabbal Yàlla, du ay baat yu ñuy wax.
Mais sonnerie bi génn boo ko déggee.
Ñoom ni ñuy dawee di def ay cercle, di wër ay cercle.
Ru attanu ko.
Son bi muy généré, boo ko déggoon da nga naan tall xam sedd guy.
Ru attanu ko.
Ndax bànneex, ruux attanu ko.
Allahu akbar.
Jinne yi daan nañ ci for, fa la musique jógee.
Ah, kon musique yi ñuy foofu lañ ko jëlee.
Foofu la jógee, fa lañ dañ ko jéemee inspiré foofu, seytaane rax ci, d'accord, mais base bi, source originelle bi foofu la jógee. Wa anna lamasna samaa fa wajadnaha mulihat harasan shadidan wa shuhuban wa anna kunna naqudu minha maqaida li sam'i. Bi ñu toogee di déglu, dañuy dégg muy générer son yi, ñu ñëw jëm ko exprimer à travers des instruments. Ñu utiliser ay instruments musicaux pour jéem a exprimer son yooyu ñu doon dégg. Darmasil mooy ki ko njëkk a def.
Egsi guñ ci Nuux bi ñu ci egsee dinañ ñëw ci Darmasil. Dañ ci wax Darmasil moo njëkk a tëgg ndënd, ñu koy tëggal seen xërëm yi di fecc. Moo njëkk a fermenté raisin, ñu def ko sàngara di màndi. Darmasil surtout Xaabil mi rayoon Haabil la.
Te Xaabil Doomu aadama la.
doomu aadama. Waaw, xam nga Darmasil jiijit moo ko jur, jiijit Tawbil moo ko jur, Tawbil Xaabil moo ko jur. Darmasil moo jur Fawmil, Fawmil moo jur Taxardos. Taxardos ci nguuram la tuufaanu Nuux dem. Baarakallahu alhamdu.
Barakallah.
Bu ko defee, xaaj Njaga, xam naa ni comme Voilà, dañ ci dem de trop.
waaw. Mais en tout cas fi nga dugg nii moom, man yaa ngi may yëngal bu baax a baax, Yàlla xam na ko.
Baarakallahu.
Yaa ngi may yëngal bu baax a baax a baax.
Waaw.
Waaye bu ñu ñëwaatee itam, xam naa ne duñ génn fii.
Incha Allah.
Parce que fokk ñu découvrir yonent Yàlla Aadama, ni ko Yàlla bindee, ni mu nekk àjjana ba ni ko Yàlla jëlee àjjana, war ko cëppeel nag ci kaw suuf. Cëppeel googu dana garaaw.
Incha Allah.
Beneen bi tam mooy, xam naa ni il faut que ñu indi benn laaju bés bi boo xam ni, parce que ñi nga xam ni dañuy suivre. Barki dem maa ngi daje koo xam ne dafa ma alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi daje moom ci wetu camp pénal fii.
Ndeysaan.
Ma alhamdulilahi rabbil alamin, te kat scooter la yor di dawal. Dafa freiné samay kaw tànk. Ni ma alhamdulilah bi ma la gisee, parce que am na laaj yoo xam ni dama ne woon su ma la gisee wala ma xam ku la xam, dinaa la koy yóbbante ci professeur. Kon xam naa ni foog man dinaa joxe numéro boo xam ni foog rek nit ñi di ci mën a tàbbal seeni laaj.
Incha Allah.
Ñu man di ko indi balaa ñuy commencer suñu émission, di ko joxe mu nekk laaju bés bi. Comme ni ko ñëpp di defee, ñi koy bind, parce que am na ci YouTube bi la ñuy bind, am ci TikTok bi la ñuy bind.
Bien sûr.
Te mën nga ci bañ a gaaw a jot.
Incha Allah.
Mais xam naa 78 135 82 84. 78 135 82 84 wala numéro professeur Madiama.
Déedéet, seen numéro baax na, waaw.
Waaw.
Incha Allah.
Mais nag pour rek laaj yu jëm ci émission bi la.
Incha Allah.
Waaw, pour laaj yu jëm ci émission bi rek lay doon.
Incha Allah.
Waaw, mu nekk laaju bés bi. Lépp loo xam ne bëgg ngeen ñu waxtaan ci, wala bëgg ngeen professeur développé ci, incha Allah bu ngeen ñu vocalé ci 78 135 82 84, ñun danañu lañ bëtu ci oustaz ak ci professeur ba mu jox ñu ko, incha Allahu taala.
Incha Allah.
Kon nag ñu ngi tàggu ñëpp.